Comme ni ngeen gisee, ñu ngi fii fi nga xam ne fii moom mooy école Bama Sow, di centre pour élection locale yi. Juste pour fàttali que ne école Bama Sow am na cinq bureaux, centre la si biir dëkk bi. Li nga xam ne li moom mooy élection locale yi, ñi ko doon jongante mooy ki nga xam ne kii moom mooy Sambare la solution ak ki nga xam ne kii moom mooy Daouda Samba Ngirwane ak ki nga xam ne kii moom mooy le candidat de la coalition Yewwi Askan Wi. Ak jamono actuellement ñi ngi taxaw ak ki nga xam ne kii moom mooy Ayna, bokk coalition bi nga xam ne moom mooy Sambare, bëgg indi ay leeral si résultat yi. Ayna, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ngeen di fay.
Waaw Ayna, est-ce que depuis suba tey yaa ngi taxaw fii, bëggoon ñu indi ay leeral si résultat yi? Jamono bi ñëpp xam nañu résultat yi nag dina xaw a doy waar, parce que nag tendance bi dafa xaw a doy waar. Bëggoon ngeen indi ay leeral si élection yi.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, kenn ku nekk sa tur ak sa sant, di rafetlu vraiment initiative bi ngeen def nii, taxaw fi tey di ñu interroger pour que ñu mën a leeral population Barkédji élection yi, parce que ñun ñëpp ñoo bokk, c'est Barkédji ki ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, xam nga. Mais Yàlla pare na ba noppi, mais nag dina xaw a serré tuuti, mais ku gagné rek ñu xam ne kooku la ko Yàlla jox, que le meilleur gagne. Ñu foo ree, parce que ñun lu ñu intéressé rek mooy suñu développement dëkk, n'est-ce pas? Waruñu xeex, waruñu xuloo, waruñu def dara, parce que fii gis nañ kër boo xam ne ñii ñoo bokk ndey ak baay, ñii far Sambéré, ñii dem far Daouda. Loolu yëpp ci fola rek ak ree ak échange, bëgg rek rien que pour ñu développer suñu dëkk. Moo tax maa ngi woo jeunes yëpp, di leen appeler, di leen lancer un appel, di leen wax ñu def lépp ci dans le fair play, dans le calme. Ku gagné, félicité sa morom, bu ñu paree ñu àndandoo en masse dem ñibbi dans le calme. Man daal loolu laay ñaan.
Waa jërëjëf, comme ni ngeen ko déggee nag, ki nga xam ne kii moom mooy Ayna Ba yëkkati woon na ay kàddu jëmale ci li nga xam ne mooy élection yi. Waaye yow, du ñàkk nga xam ne ki nga xam ne kii moom lañ jox favori ci élection locale yi.
Waaw, loolu du ñàkk, dinañ leeral ki nga xam ne moom lañ jox favori. Nekkul ne moom laa faral moo tax, mais si gis-gis ak taxawaay ak li fi wàcc tey si commune Barkédji bi yëpp, li fi wàcc oto yëpp, biñ defee suñuy analyse xool, xam nañ ne kii di Ousmane Sambéré, Ousmane Sow Sambéré, moom lañ jox favori.
Waaw, donc comme ni ngeen gisee, Ayna la, Ayna Ba dëkk fii si daal Barkédji, moom nag lu ñuy wax jamono ji toll ne ki nga xam ne kii mooy Sambare la solution moom mooy favori. Waaye est-ce que mën ngeen ay leeral si nouveau concept bi ñu créé? Parce que nag actuellement vote bi deux la, da ngay voter au niveau départemental ak voter au niveau communal. Est-ce que mën ngeen ay leeral ñi nga xam ñi ngi seetaan mën a comprendre?
Waaw, loolu dëgg la, vote bi ñaar la, niveau communal ak niveau départemental. C'est intéressant aussi parce que tamit am nañ fii ay représentants pour si ñun parti, man sama parti moom concerne, parce que ñun.
Yow, est-ce que mën nga ñu leeral ban parti nga bokk?
Bon, ñun suñu parti mooy Wallu Sénégal, yaa ngi comprendre. Ñun suñu parti am nañ ay représentants ku ci mel ni Boum Sambaleeti ak Adram Sam Samboul ak Maître Ka, ñoom ñoo ñu représenté au niveau départemental.
Ah donc jërëjëf, dafa mel ne ki nga xam ne kii mooy Sambare la solution, dafa mel ne am na ñu muy jàppale si élection départementale.
Waaw, loolu du ñàkk, mais mënuñ si wax daal, parce que du ñàkk tamit, voilà.
Mais est-ce que yow yaakaar nga ni population Barkédji, est-ce que ñoom dinañ voté si li nga xam moom mooy élection départementale bi? Est-ce que ñoom dañuy wax ni li nga xam ne moom moo leen concerné mooy seen gox, li nga xam ne moom mooy élection locale moom moo leen gën a intéressé?
Non, fii moom li ma fi gis d'après si suba ba léegi, képp ku voté commune, voté nga département.
Waaw jërëjëf, dafa mel nag fii si diwaan bu Barkédji résultat yi wàcc guñ. Ñu ngi fii fi nga xam ne mooy école Bama Sow. École Bama Sow amoon na 5 bureau ak benn bureau bi nga xam moom mooy case tout petit ak ñaari bureau yi nga xam ne ñu ngi montagne. Waaye nag lu ñu leen mën a wax la mooy résultat yi instant yi wàcc guñ, daanaka dañuy toog bi si kanam jéemal waat yéen posé yeneen question yi nga xam ne moom ñu nekk si biir école bi ngir ñu indi ay résultat yi. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.